ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, duma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Jëf mbokk yi, ñuy aman mbégte bu baax ak contentement di leen nuyuwaat bu baax a baax. Ba tey ñu ngi fii ci Pikine, waaye Badou, yaakaar naa ki ñu taxawal kenn dootu ko présenté ci Pikine, kenn dootu ko présenté ci làmb, ndax yaakaar naa ko yàgg ñëw Arène nationale, yàgg nga faa fekk. Même bu Pikine béréwul, day ñëw Arène nationale seetaan si làmb. Lu tax? Parce que làmb lay dund. Bañ na ko ba làmbaloog lañ koy wax. Am na nag làmbaloog bu nekk Géejawaay, waaye moom mooy làmbaloog bu Pikine. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Làmb, nuyu nañ la, ziar.
Waaw, baax na naar, maa ngi lay ziar, maa ngi lay delloo njukkal. Maa ngi rafetlu teewaay bi ak taxawaay bi yëpp. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm amateuru làmb yi, di gërëm famille làmb ak axlu làmb, di sant waa Pikine, di leen gërëm, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi rek. Waaw, si kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Démb le premier janvier, macha Allah, balaa ñuy ñëw ci le premier, yaakaar naa yàgg Boy Niang altine ak talaata bis doxul ci diggante bi. Dañuy ñëw rek ci ni nga xamante ni noonu leen waajee, noonu ngeen waajee seen combat, seen diggante ak Modou.
Waaw, bés bi niñ ko waajee, maanaam amu ci lenn loo xam ne négligé nañ ko wala bàyyi nañ ko mu sedd. Muy côté yëpp, muy si entraînement, muy si moral, muy si mental, muy si contact yi, muy physique bi, muy préparation mystique, muy lépp. Boy Niang def na lépp lu mu waroon a def, ndax combat bi at la ko waaj. Dafa daan Balla Gaye février, moom Modou Lo taxaw. Muy atu Yàlla diggante bi Modou Lo amoon na ci combat, mais Boy Niang moom mi ngi ci woon ci benn combat am rek. Am na ci préparation bu spécifique, ànd ak ay spécialiste, ànd ak ay mbër yu ne ci écurie bi, contact ak ñoom, regroupement def ñoo comme ñoom Zambala, ay Grand Mbagnick, ay ñoom ordinateur, ay Luy Coor, ay Masala gars yi, xam nga, ay Cheikh Ñang, Zarko, entraîné bu baax, préparé, waaj dëxëñu. Da ngay toog ay weer Pikine kenn du ko teg bët, lu dul ñëw nuyoo wala jóge signature jaar fi wala yooyu, laqatu, isolé wu, jël combat bi au sérieux, teg ko ci yoon, waaj ko, woo ay mbokkam, woo ñi ko doon jàppale ak ay nitu démbam ak ay wóolëreem. Yàlla xañ ko, parce que Yàlla daana ko may. Te doomu jàmbur yi mu daan daan gënu leen, gënu leen ndey, gënu leen bàyyi, te da leen daan daan ñu jóg faxasu muñ. Te ndam lu ne indil na ko Pikine, préparé na ko ni mu ko waree préparé, dékk na ay loxom suñu borom. Ñun dékk nañ suñuy loxo suñu borom, ñi ko doon jàppale ñëpp jàppale nañ ko. Waaye bésu defet du bésu ndam. Waaw, làmb nag làmb la, da ngay làmb rek daj, yenn saa yi nga làmb tamit doo fa fekk dara. Yàlla moo ñëw may Modou Lo ndam, ñu koy félicité, di wax Boy Niang mu defarwaat ñëwaat.
Macha Allah. Làmb, combat bi su ma la doon laaj tey fi nga xamante ni fa la tolloon Boy Niang, rawatina waa Pikine.
Waaw, làmb ji moom fi mu toll Boy Niang, foo ko natt romb na ko. Foo ko natt, bu fekkoon dafa am limite bu ñu limité foofu ne foofu la toll bi mën a yem, Boy Niang day cëppeelu sax romb loolu. Làmb ji da koo bëgg, def ci xaalisam, def ci alalam, def ci lépp lu mu mën a def pour am ndam, entraîné ci ba dee. Ba boo ko gisee da nga koy yërëm. Contact bu bëri xoosu noppay ndengeñ. Rey boppam, jox bis bi li mu moom. Nekku ci sans répit. Fere ci lim ci war a fele. Barki Serigne Touba, def ci lépp. Lépp lu mbër di waajee ak lépp lu mbër di def si làmb pour am ndam, def na ko.
Mais lan moo waraloon loolu? Adversaire bi mu doon bëreel la, Wala bis bee ko laaj?
Waaw, adversaire bi ci la, bis bi ci la, parce que mënoo bëreeg Modou Lo di waaj waaj bu ndaw, mënoo bëreeg Modou Lo di yoot, mënoo bëreeg Modou Lo di tendeefal, parce que Modou Lo du n'importe qui. Wax naa ko ci ay interview yu bari avant combat bi. Yàgg naa wax du n'importe qui. Mbër la moo xam ne booy bëreeg moom da nga koy jox gëdd, jox ko cër, jox ko wàccuwaayam, jox ko li mu moom, parce que du n'importe qui. Ku bëreeg Balla Gaye deux fois, bëreeg Lac de Guiers deux fois, Eumeu Sène deux fois, Gris Bordeaux deux fois, Bombardier benn yoon, te mosoo cee daw, mosoo dellu ginnaaw, mosoo arrière. Même boo dirigé wul tamit, ku la ci mës a gëdd, riposte nga dajeeg moom bëre. Su lay daan tamit mosoo wane ñàkk jom, mosul daanu jël boo xam ni dañ naan Modou Lo daa ñàkk jom wala daa woye di wala nga faral ko di mer. Day daanu ci ngorom, boo koy daan ñu xam ne yaa ko mën, daan nga ko. Su lay daan tamit da lay daan ci moo maa la mën, ak fulla ak fayda ak jom ak détermination, te daa fonk bis. Loolu ñëpp xam nañ ko. Moo waral booy bëre moom da ngay waaj, ndax combat yi tamit adversaire bi day waral combat bi fi nga koy teg di am benn dayo bu muy àgg. Am na adversaire yoo xam ne boo leen amee, soo waree def 10 da ngay def 20. Am ñoo xam ne boo waree def 20 da ngay def 30 wala 40. Modou Lo foofu la toll, parce que du n'importe qui si làmb tamit, bien que amul guddaay bi, amul rëyaay bi, du n'importe qui si làmb. Waaw.
Mais soo ma doon wax tey en tant que expert, en tant que lambologue, di nitu làmb, lan mooy secret Modou Lo ak Modou Lo, lan nga gis ci moom ba tax nga ne du n'importe qui?
Waaw, du n'importe qui parce que nit, doomu aadama, loo doon yaa ko incarné, yaa ko wone, yaa ko saxoo, yaa ko doxee ba mu fekk si la. Am na loo xam ne da ngay judd mu dab la, mu nekk si yow. Am yoo xam ne da ngay dund ak moom muy ñëw. Am yoo xam ne da ngay dem a dem a dem ba sori mu dab la.
Mu dab la.
Waaw, mais Modou Lo boo ko xoolee taay bi mu yor ak bind bi, boo ko mësul woon xam bi muy commencé bëri, da nga naan du doon ba du ub làmb. Mais fit ak sañ-sañ ak jom ak mën bis ak nangoo fere moo ko indi ci tableau bi. Su ñemewul woon fere du agsi. Ñeme fere moo ko indi ba mu dugg ci loo bi, mu doo ko dem uti doole jom résister, ndax xam na ne amul bind mbër boobu mënta dal ci kaw gars yi déstabiliser leen wala mu déséquilibrer leen. Mu ut résistance bu doy boo xam ne ku ko song mu am lu mu résister, mën laa dékku bëre ak yow, parce que moom moo def loolu boppam. Lu mu am si làmb nag moo ko def boppam quoi, moo rayante teg bakkanam giita ngaas ba agsi ba pare. Am na hygiène de vie, am na hygiène de vie, day entraîné. Musul indi stade état bu bon de nga xool ko ne kii lii bokkul ci moom, wala am na graisse, wala yaram bi bëri na lii wala laa. Da koy teg si yoon quoi. Boo ko ëppee doole nag yaa ko ëpp dooleel, booba lam indi du feeñ. Waaye da koy teg si yoon, am na hygiène de vie ba pare mbëre na. Doo ko dégg ci cambal cambal, doo ko dégg ci yenn yi. Mosoo ko dégg ci tooxi doona ci réew mi, wala nga dégg ko ci Modou Lo moo demoon fee wala moo taxawoon fii. Mbër mu fiir la, mu réservé wu, mu tëju. Waaw.
Am na solo. Dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni mooy bis bi muy démb la première. Modou Lo jiitu na leen ci stade bi, yéen xaw ngeen a guddee ñëw. Ngeen ñëw fekk Modou Lo ci biir stade ba ngeen dugg see jàkkaarloog Modou Lo, nan la def ci yéen?
Waaw, on a accusé un grand retard moom, def na ci ñun dara. Parce que yéex bi Boy Niang moom la ñu jox 17h45. Booy Modou Lo 17h. Boy Niang 16h45, Modou Lo 17h. Boy Niang moo waroon jiitu.
Moo waroon jiitu.
Waaw, mais li waral teelul ñëw tamit, xam nga làmb lépp ay tegtal la rek. Lépp tegtal la. War nga fa mën a ñëw ñu jox la 16h nga ñëw 15h30. Mën na la jox 16h nga ñëw 18h ci say tegtal ak yi ngay toppale. Te làmb tamit boo koy waaj day am ay tegtal ak ay kii yoo xam ne da nga koy topp.
Des maara yoo xam dala naan làmbi guddi.
Waaw, mën nañ la ko wax, dañ la koy wax ak ay tegtal yoo xam ne heure sangam nga génn, heure sangam génnal, bul génn heure sangam, bala ngaa génn defal nangam nangam nangam. Loolu mën na jël temps, parce que làmb ndoxtu la. Ndoxtu la rek, da ngay làmb daj làmb, yenn saay doo daj. Loolu moo waral retard bi am. Retard boobu nag li ko waral loolu la, parce que tamit mënoo préparer làmb ba agsi fenn fi ñu tegal la ay sart doo ko def, parce que mbëru làmb moom toujours day nekk ci ay loxo, nekk condition bu bëggee doon mbër. Waaw, nekk ci encadrement boo xam li ñu la wax da nga koy def. Bu ñu la joxoñee gauche nga jaar gauche, bu ñu nee droite nga jaar droite, donte yaay ndaanaan bi, yaay star bi, yaay borom millions yi, ñi nekk sa ginnaaw tamit du ñu ñoo xam ne da nga leen a war a négliger. Waaw.
Retard boobu est-ce que bokkul ci li nga xamante ni indil na Boy Niang ay jafe-jafe? Parce que guddee na ñëw, combat yu ndaw yi jeex na, muy doog a tuus. Dafa tuus, yaakaar naa arbitre yi woote pour ñu bëri ñoom ñaar. Loolu noonu lan lay def ci athlète?
Waaw, day def ci day yàq lu bari ci athlète. Dina yàq, dina wàññi sa concentration. Ah, dina tax sa échauffement du baax. Dina la déstabiliser tamit moralement. Parce que nga ñëw rek tous ñun la ay ca. Lu bari da nga koy profité, doo ko defee xel mu tey. Li waroon a nekk sa bopp tamit du nekk sa bopp. Sa mind dina xaw a perturbé wu tuuti, parce que mayuñu la foo yàkkee sa nàkk. Te doomu aadama même boo bëreewul defoo dara, suñ la perturbé wala am lu taxawu sa kanam rek jàmp ñëw ne xës sa kanam sax, da ngay perturbé wu. Waxuma la nga doon mbëru làmb ba pare am bés bu mag. Retard bi def na dara. Retard bi am na lu mu yàq ci moom, parce que tax na yi nga war a def ak yooyu yi nga war a jël sa teeyu bakkan ak yooyu nekk ci du nekk. Am na yoo mën nañ ko jaawale. Am na yoo war nga ko mën a def heure sàngam nga jaawale heure bi ak yooyu day am. Loolu lépp ci yéex a ñëw la. Mais bu fekkee teel nga ñëw ci làmb, da ngay uuf làmb ji, teg lépp, jël lépp def ko à la lettre, topp ko, di nga pare sax ba pare.
Te dootoo amati benn problème bu fekk def nga lépp, mais loolu Loolu jël nañ ci leçon, parce que làmb leçon la ak ndoxtu, parce que loo jaar am ci échec, wala nga jaar fa xaw dugal sa loxo mu dëgër, wala nga fëgg tijjeekuwul, beneen yoonee war nga changer méthode, changer beneen stratégie ak comportement, bañ loolu dalaat la.
Loolu jël ngeen ci leçon. Macha Allah.
Waaw.
Arbitre woo na mooy Boy Niang, woo Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew bi simeeku. Làmb nan la gisee état de physique gu ñaari mbër?
Waa, ñaari mbër yëpp seen état de physique baax na. Boy Niang indi na état bu baax, ku ko xool xam ne état démb bi sax moo gën bu Balla Gaye bi. Te bu Balla Gaye bi gars yi dañ ne ak dañoo yuuxu. Indi na état bu baax, entraîné na, teg na combat bi si yoon bi mu sumee ko, kenn du ne accam. Doo xool Boy Niang ca kaw ga nga ne entraîné wul, doo xool tànk yi nga ne entraîné wul, doo xool mollet yi wala triceps yi wala abdos yi nga ne indiwul dara. Liggéey na ba dee, boo ko xoolee da nga xam ne kii athlète la ak ñuulaay bi mu yor. Loolu ku liggéeyul mënoo ko. Modou Lo tamit boo ko xoolee dagg na. Yaram bi amul benn graisse. Muscle indi na ko, indi na résistance. Boo ko xoolee combat bi sax la gën a am doole que contre Ama. Bii ci la ëppee dara. Parce que moom mbër la moo xam ne mën na mel melokaan bu nekk. Parce que façon bëre bi muy bëre, des fois laaj na mu am tuuti poids, des fois laaj na sax bu amul poids mën na si génn. Parce que façon bëre bi muy bëre la. Mais ku ci nekk ñoom ñaar indi nga état, wane nga sa bopp, préparé nga, waaj nga. Ñoom ñaar ñëpp.
Am na solo.
Waaw.
Laataa may ñëw ak yow ci li ñu bëree, damay ñëw ak yow ci public gu ñaari mbër yi. Démb nan nga gisee public gu Modou Lo ak public gu Ama Boy Niang?
Waa, public bi tamit, waaw, noonu rek la mën a demee, parce que Modou Lo en tant que roi des arènes, en tant que xarañ Lo, en tant que toj làmb def ci lu nekk, ñëw fekk parcelle làmb dee fa nga yëkkati ko. Loolu rek la koy topp, dafa am mayu Yàlla. Parce que Modou Lo nit ëpp ko supporter ci réew mi. Nit ëpp ko supporter.
Moom Modou Lo.
Kenn ëpp ko supporter.
Mais lim indi dem indi ko contre Ama.
Waaw, parce que xam nga rek làmb jooju noonu ñoom xëy na am na benn côté lu ñu bàyyi woon xel rek. Ñemew ñoo ñëw ak yooyu. Mais Modou Lo bu indee mbooloo dëgg-dëgg 100%, Ama indi mbooloo, dina am ñoo xam ne dinañ yor ticket duñ dugg ci làmb ji. Ñi dul dugg mooy ëpp ñiy dugg. Mais làmb jooju ñoom dañoo am ñu xawoon sóor ak yooyu, mais Modou Lo kenn ëpp ko nit, kenn ëpp ko supporter. Waaw.
Boobu am na lu ñu doon sóor, mais bi yaakaar naa ni sóoruñu dara. Mais lan mooy problème mu Pikine ba waa Parcelles ëpp leen fa?
Waaw, problème mu Pikine mooy comme li ma la ko mën a waxee, xam nga doo mën a toog chaque jour naan lii la ak lee ak lee. Waaye problème bi moom, le problème existe, waaye problème bi lan la? Mooy àdduna li fi nekk mooy jàppante, bëggante, juboo, bokk ndey ak baay, bañ a def ànd jaayante, tàggoo jëwante, ku nekk mu doon dëgg sax si yow. Parce que li ma la yéene ba ma ko yéenee rek dañuy dem. Mais su fekkee dafa am ay xel ñaar, ay benke ñenke, wala diw dem fee di wax, wala ay waxantu ci suuf wala yooyu noonu, mën na indi rancune ak en. Te jugewul ci kële, ci kala ko wax la jóge. Parce que moom moo dawal loolu, mën na di maata di ëf. Pikine benn bopp la, Pikine moom benn bopp la mës a doon. Te bu ñu booloo ñoo mën. Bu ñu booloo ñoo mën, muy AS Pikine, muy làmb ji. Ni Pikine mel si làmb ak ni Pikine indi ci làmb ak li Pikine di drainer, amul benn gox bu ko am. Benn gox amu fi Soq, Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang. Benn gox amu ko fi nga rax ci ay Pokola. Amu fi rax ci ay Jacob Baldé, rax ci ay Ndiaga Thiam. Benn gox amu ko fi.
Mais ñàkk booloo boobu amul Pikine.
Non, ñàkk booloo, xam nga booloo moom dëgg la, Yàlla tamit day boole ñuy ànd. Am na ñoom ñoo mën a ànd di ànd di composé, am ñoom mënuñoo ànd composé. Mën nañ toog nag raayante kaf ree, mais mbooloo moo gis bu dee 10 xarit lañ, am na ci deux yoo xam ne ñoo gën a gaayanoo, ñoo ëpp fu ñuy ànd, ñoo ëpp lu ñuy petoo, ñoo ëpp lu ñuy toog, seeni secret kenn du nëbbante. Am na ci ñoo xam ne ci biir kii bi mën ngeen a xamante le ni nëbbalee, mais am na ci kenn koo xam ne ngeen def nii à 100%. Loolu la. Waaye tamit parcelle boo xoolee ñoom seen 100% tax mu dëgër mooy dañuy tax bokk regroupement. Écurie yëpp dañuy bokkandoo, fàqandoo di entraîner ñoo ñëpp. Ay Franc ñoom ñëpp dañuy bokk di kii, te benn moment bokkuñu woon écurie ñoom ñëpp. Franc avant moo dem ci Papa Sow, parcelle mbooloo la nekkoon te danaan dem regroupement Modou Lo. Ñoom Garga 2 di jógee door dooraat, xam nga ñuy bokk di entraîner ndoo. Papa Sow di jógee Fass di entraîner ndoo ak ñoom, Gora Sock di jógee góor dooraat di entraîner ak ñoom. Ñu bokk benn écurie di liggéeyandoo, parce que loolu ñoom volonté la, gëm-gëm la, dëgg la si ñoom. Te mosoo dégg tamit altercation seen biir. Seen mbooloo am na solo. Mbooloo boobu noonu gox bu ko am rek jëlal mbooloo waa parcelle am na solo trop.
Xam naa internet yi ñëpp ñu ngi xaar lambaloog tojal leen li nga xamante ni moom la Modou Lo bëre démb ak Boy Niang. Waaye laataa ñuy def loolu, dañuy waxtaan ci li nga xamante ni mooy communication yu jib avant combat Boy Niang ak Modou Lo, parce que dañoo gisoon Jules Baldé génn ne gars yi dañoo bàyyi ba combat Ama di romb ñuy bëgg a woote 200%. Loolu est-ce que amul lu mu def tam ci combat bi?
Waaw, xam nga àdduna ku nekk ak sa xalaat ak sa gis-gis ak sa opinion. Man sama xalaat du sa xalaat, du xalaatu sa caméraman bi, du xalaatu keneen ak keneen. Sama gis-gis du sa gis-gis, du gis-gisu kii. Loolu la àddunay demee. Famille di nga ci nekk sax, ñii bokk ndey ak baay ñëpp, dara xew ci kër gi, kii gisee nee, kii gisee ne la, kii gisee ne la. Ah, Yàlla moo def loolu. Ñëpp duñ bokk xalaat, ñëpp bokkuñu xel, ñëpp bokkuñu esprit. Parce que àdduna am na defar, am na yàq. Te jamono léegi ñiy yàq moo ëpp ñiy defar. Am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw sax wax loo xam ne ñoom Maanaam du ñoom ñoo ko moom, du ñoom ñoo fondé wax ji, mais lu ñu leen sol la. Parce que yàqat yi dafa bari, da ngay gis kuy matt di ëf, di jaxase, di féewale, yaakaar ne su ma demee wax fee dara dinaa am code foofu, di jéem a defar sa image, di jéem a yàq pour marquer ay points. Te loolu foo koy faral di def si àdduna, di yàq pour marquer point, ki ngay wax noonu bis dina ñëw dina xam ne yow di nga ko yóbbul wala nga yàqali ko feneen. Loolu dafa bëri Pikine. Wax ak déglu ay nit ak bàyyi nit xel. Gis nga nit moom da nit da nga koy topp si lenn rek, mooy nga gëm ko, doyloo ko, wóolu ko, jàpp ko. Soo amee lu la naqari nga woo ko ne ko nangam, mais doo jël ay xel ñaar ak ay bàyyi xel ak ay yii di sóor ak ñàkk gëmadi Yàlla. Am na ñàkk gëm Yàlla la. Mën nga woote gëm Yàlla nii di ci lëre, mais ñàkk gëm Yàlla tamit am na ci loolu. Am na lu bëri ci àdduna loo xam ne gëm Yàlla moo koy mottali. Zil Balde nag loolu mu wax noonu ne déw ma, am na ci droit de. Parce que Ah mais même bu ko warul waxee tamit, am na droit waxee ko, parce que gis-gisam la.
Mais est-ce que noonu la waroon waxee tam?
Foofu la toll. Du man maay corriger Zil Balde, parce que man ñi gën a tuuti Pikine laa bokk. Cër bi ma jox ñoom dëgol, jox ko aana, moom laa ko jox, jox ko sama papa, sama ndijaay la, sama lépp la, sama tons la, sama papa la, sunu lépp la. Bu gisee noonu, xëy na moom noonu la gisee ak loolu moo ko doy. Loolu responsabilité boppam la, moom la engagé.
Macha Allah.
Waaw.
Dañuy ñëw nag ci li nga xamante moom la internet yëpp di xaar, lambaloog nga tojol ñu démb Boy Niang ak Modou Lo li ñu bëre. Arbitre boo ne leen ñoom ñaar ñu ngi ci digg bi, sifflé na.
Waaw, arbitre sifflé na diggante Modou Lo ak Boy Niang. Am na loo xam ne waxoon naa ko ci, waxaat ko ci, waxaat ko ci, mooy ñoom ñaar du gaaw a sotti, mais buñu nee runkum day jeex. Mais du gaaw a sotti, du combat ay une minute wala combat ay seconde. Bu arbitre sifflé, Modou Lo day jël temps lewtoog Boy Niang. Boy Niang day dagg lewtoo bi, cadré Modou Lo, teey jël temps balaa droite jub mu jóg, day xool, dina mépp ba sonn, du gaaw a dóor. Modou Lo tamit dina def ay jeu de jambe, dina yëngal yaram bi, def ay esquive, mais danaan teg ku ci nekk da ngay lire sa morom, ndax ay leader attentiste lañ. Modou Lo attentiste la, offensif la. Si kaw mu jekku la, sañaxal la, da lay attaqué, mais bu dul loolu day offensif, boo ko songee mu riposté. Boy Niang dina attaqué, dina défendre, mais défendre am moo ëpp attaque am. Bu la dooree coup wala mu sentir ni teggee ko nga, ci lay ñëwee. Kon combat boobu du mën a yomb, du mën a gaaw. Dañuy dégloonte ñoom ñaar ba kenn ki am opportunité dem dem. Léegi bi arbitre sifflé, lewtoo nañ temps 30 secondes, defuñu dara, arbitre bi àtte. Ñu lewtoowaat beneen 40 secondes, arbitre bi àtte. Troisième sifflet bi ci ñu ngi commencé jëflante. Ci la ko Boy Niang mébee, daa koy tooñ ci dënn bi noonu, yëkkati droite dóor ko. Bi mu ko dóoree droite, Modou di répondre. Boy Niang duggaat ci gardam, dóor ko gauche, duggaat fa, dóor ko droite. Modou Lo riposte ak laaw. Boy Niang dajeeg moom, pisila bi commencé, ñuy dóorante ñoom ñaar. Boy Niang ensonné, Modou Lo ensonné. Boy Niang rocceeku, dagg lewto bi, duggaat, dóoraat gauche droite. Modou Lo dóor ko ñaari droite. Léegi nag ci biir xeex bi, erreur bi ci Boy Niang def en tant que spécialiste ak doon nitam ak léppam ak suivre làmb xam ko, erreur bi mu ci def mooy benn loxo la xeexee làmb ji.
Benn loxo la xeexee.
Droite bi rek la doon xeexee, te combat bi tolloon na foo xam ni dafa war a de alterner gauche bi ak droite bi, parce que loolu doole la ci biir combat bi. Moment bi Boy Niang di jekku xeex bi, droite la doon dóor, Modou di ko xaar di tontu. Maanaam day xaar ba sa waay dóor, mu jéem a dugal remise. Boy Niang moo ko dominé ci xeex boobu ci benn bennal. Mais bi kuy tegaloowee gaaw, Modou Lo, Boy Niang da ko fekk si terrain, muy dóor gauche droite. Boy Niang di xaar si gauche bi, di indi droite. Léegi Modou bu dóoree trois coups, benn coup Boy Niang mooy dem. Foofu mooy waral différence bi am foofu ci dernier moment yi, mu xaw a jekku Boy Niang ci xeex bi. Loolu moo waral erreur boobu. Ak deuxième erreur bi mooy bi Boy Niang di wàcc di jëli Modou Lo, tànk Modou Lo da koo sori.
Mais ba muy jëli tànk bi, est-ce que kaawoowul tax mu dem?
Non, du ma mën a wax ni kaawoo na, parce que su kaawoo woon, bi mu jëli jee tànk bi rek, Modou Lo da koy fàq rek mu tëdd. Su fekkoon daa kaawoo bi muy dem di jëli tànk, kon danaan carax tànk bi rek, sa waay fàq ko rek mu tëdd, parce que boo kaawoo dem moom, buñ la mbasee sax da ngay daanu. Kaawoowul, jël na coup nag, te góor la tamit. Làmb da ngay dóorante, da ngay entraîner lu metti. Su fekkee ay coup lay bañ a jël, day bàyyi làmb. Mais
Mais est-ce que waroon na jël tànk Modou tam?
Non, waaw, foofu laa ñëwee. Xam nga tànk bu la jege ak bu la sori ak bu ne si diggante bi bokkul. Modou côté gauche la mënee, man loolu yàgg naa kaa wetu gauche bi lay bëree. Modou ci ba Boy Niang ci tànk boobu la dem di ko jëli ji. Même bu ko jëloon ne ko coppet yëkkati ko, am na bëre bu daan, am na doole bu daan. Mais tamit Modou Lo am na pexe bu génn foofu, ndax tànkam tamit kenn mësu ko jël daan ko ci. Ku ko jël dóor na la tànk wala mu mboot la wala mu dajeeg yow ci suuf daal wala mu dóor la mbootum colal ngeen.
Paul Maurice jëloon na ko.
Waaw.
Eumeu Sène jëloon.
Eumeu Sène jëloon na ko. Balla Diouf jël na ko. Ah, dañ koy tegaal les deux jël na ko. Xam nga, jël na ko ba waroon ko ndomba. Moo tax man la kon foofu noonu mbër bi muy jëli, dëgg la làmb jëli am na ci, mais tànk Modou Lo da koo sori ba pare mu wàcc nag. Bi muy jëli tànk bi dafa yóotu ba pare daal di wàcc. Modou Lo fàq ko mu rëpp de, moom moo wàcc di jëli tànk bi. Bi mu wàccee jëli nag, Modou Lo daal di jël tànk bi, daa koy arrière, daa koy suruxal. Bu Boy Niang suruxee, Boy Niang jàpp na, mais fi mu jàpp ñaari loxoom booba siggiwul, loxo yi amul assise bu baax. Modou Lo nag muus na, am na expérience, mu jël poids am Peese ko ci dënn Boy Niang comme ni ko Balla Gaye defoon. Booba loxo Boy Niang yaa ngi lang, mais su fekkoon loxo Boy Niang yi tàlli tegu, boobu bu sëfee poids bi ci kawam, mbër dina ko dékku, ndax li mbër doon kontaagal ñoo ko gën a diis, li mu doon yëkkati moo ko gën a diis. Mais booba loxo Boy Niang yi ñoo coos nii, bu mu ko sëfee poids bi plus de 130 kilos, 120 kilos, boobu mbër day teel a toqi, day bàyyi. Loolu moo waral bi Modou siggeeg moom daa koy fëkk, fekku fa dara.
Macha Allah.
Waaw.
Boy Niang fa la jëm ci lamb?
Waaw, fi mu jëm moom ñàkkul dara. Ñun tey lañ ko gën a topp, tey lañ ko gën a mën a ànd ak moom. Man 1000 défaites ci Boy Niang, Boy Niang rek ba keroog mu balaam bu woyee lamb banaa lamb. 1000 défaites bu ko amee maa nga fa. Bu ñu ko dugaloon ci kàmbu xal léegi léegi wala ci camion ndox mu tàng, man damay plongé fekk ko fa, ndax sama nit la te wanuma lu ma koy bàyyee. Lu mu xewle si àdduna ak lu mu préparé ak lu muy waaj, dama ciy dem ba jeex. Su ma ko yëgul sax laax damay ñëw, te dama koy yëg tamit. Ñi ngi koy njëkk a yëg si laay bokk. Ëllëgëm si làmb nag bari na, parce que défaite am na ko, su doonoon day doon roi. Mais défaite bii mu am nii sax si la ëppee adversaire que bu daanoon, ndax su daanoon day tànn benn wala ñaar. Mais nii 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 mën na bëreeg Reug Reug.
Reug Reug.
Waaw, mën nañ bëre, parce que Reug Reug Bombardier la mujjee daan. Bien que yaa daan Sa Thiès mi ko daan. Reug Reug tamit moo daan Bombardier mi tegale Balla Gaye ak Modou Lo mi doon roi des arènes ñaari yoon. Mën nga bëreeg Reug Reug bu ñu la fayee lu ko jar. Lamb bëgg na ko. Sa Thiès ñaanuma ko Yàlla, Yàlla na ko Eumeu Sène daan. Bu daanoon Eumeu Sène, bu leen revanche da ngay bëreeg moom, ndax da nga koo daanoon te tegalewaat na trois victoires si Moussa Ndoye ci Reug Reug ak Eumeu Sène booba. Bu la ñaanee revanche da nga ko koy may, wecci lay doon. Beneen adversaire bi sax ak seegul, mais su amoon fii ak déwén ñaari combat, su daanee mën naa bëreeg Boy Niang. Muy Franc.
François Gomis.
Waaw, ak seegul nag si Boy Niang. Xam naa dina xaru, dina xataraay, dina yuuxu, dina tëb, dina dal, mais ak seegul ci Boy Niang.
Mais am na koo tëb.
Ah.
Am na koo tëb.
Nii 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 nii. Yaakaaruma ne tëb naa kenn si adversaire logique yi quoi, si ñi nekk si lamb, parce que Gris Bordeaux bëre bëreew ñoo ak moom ñun.
Siteu.
Non, Siteu du bëreeg Boy Niang ci àdduna. Boo tegoon milliard du taxaw. Loolu démb la woon. Paa bi moo yor ñoom Siteu foofu, père. Ñoom Parce que di ñëw kër maamu Boy Niang foofu meen Ndiaye.
Loolu la nga xam.
Loolu colère démb la. Loolu du mës a am. Milliard boo ko tegee du am. Mais ñett ñooñu ma la limal. Franc bu defaatee tuuti preuve, benn combat bu saf wala ñaar, mën na ñëw bu ko neexee ne Boy Niang dikkal, fekk Boy Niang toog bëreewul, amagul combat. Reug Reug bu bëggee, bu ñu fayee lu baax, Boy Niang war na mën a bëreeg moom. Sa Thiès bu daanee Eumeu Sène, ñaanuma ko Yàlla, war nañ mën a bëri tamit ñoom ñaar. Loolu ay adversaire am lañ ko waa. Waaw, bu dee Balla bëri ngeen bërki démb, Tapha Tine bu dee moom la, dynamique am ak bëtam yëpp mi ngi koy teg si doon roi des arènes. Moom foofu la jëm instant yi. Moom moo lutteur bi gën a placé wu nag pour bëreeg Modou Lo. Su ko Modou jëlul rek, xamal ni kese ba baaxul wala ma am lu mu sóor ci moom wala dara. Mais Tapha Tine instant yi moo gën a mérité bëre ak Modou Lo.
Moo gën a mérité bëre.
Moo ko gën a mérité ci dynamique bi mu jugee, ndax cinq victoire a tegale. Dafa jóge si Zos si tournoi bi ko Ama daanee. Mu daan Zos, ñëw jël Yékini Senior gagné ko, jël Boy Niang gagné ko par avertissement, ñëw daan Bombardier daaw arrêt des médecins, ñëwaat daan Eumeu Sène. Instant yi moo gën a tegu ci logique, ci cadre axe quoi. Bu amee ay bàjjen moom war na mën a bëreeg roi des arènes.
Macha Allah.
Loolu mooy yoon.
Am na solo lamb.
Kàddu gu mujj gi nag mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di encourager Boy Niang bu baax, di ko ñaanal Yàlla lii nii yem fi, mu tegalewaat ay victoire am, parce que roi mën na dem fu ne. Roi mën na dem fu ne. Modou Lo mii, Bombardier da koo daan 2015, mu ñëw am Balla Gaye yanu ko, juutal ko doo ci suuf. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Thiès. Gis naa mobilisation bi, sama waa koñ, waa Arcos, kër sëñ Ablaye Mbambara moo sante, waa jàmm gën, waa Bayal Xuja Badiane, waa R100, di gërëm Matar Fall, Daouda Mbaye, Bamba Café, Gora Ba, Sadi bu daat, di gërëm ñanga sama benn jigéen ak mère Sali Guy ga ak ni ñu koy waxee Yacine borom salon sopp sëñ Saliou, quartier moom sa réew. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Boy Niang mu gën a góorgóorlu, gën a yokku liggéey bi, parce que lii du dara. Yaa ngi sa buntu làmb, bul tiit, bul ragal, gaa yaa ngi sa ginnaaw. Làmbaloog moom mi ngi sa ginnaaw ba dee. Buñ tegoon paaka teg jaasi na ko, boo toppee Boy Niang ñu dagg say tànk ak sa yaram, da lay topp ba dee rek, amul ragal. Mbër, góorgóorlu, liggéeyaatal, di nga dellusiwaat, am nga cër ci làmb. Kenn mënu la, kenn dàqu laa bëre. Lii du dara, ki la daan war na laa mën a daan. Nañ liggéeyaat rek, ñaan Yàlla jàmm yàgg fi. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ko ci mboolem julit. Maa ngi lay gërëm bu baax na.
Amiin, kontaan naa ci.
Jaajëf naa.